Madiambal, yaa ko joxoon information bi au départ. Ba mu Ba mu
Man maa ko wax. Mu dem ci réseau yëpp. Du Madiambal rek ko bind, am na ay journaux sax yu ko bind. Ay source a ñëpp ko bind. Mais comme Madiambal, waa Pastef bëgg xiif nañ ko, xamuñ fu ñu koy jaar nag. Fu ñuy jaar Madiambal xamaguñ ko de. Ñi ngi wër nag. Fi ne nii Madiambal bu doon dawal oto fiir muusum jàmbur sax, at borom muus mi sañ attan na ko porter plainte. Comprendre ñu naan ko ay homicide involontaire ak yooyu mën na indi ko ci problème. Moo tax ma ne la nguur gi du nguur gu courageux. Ñoo xam ne tey liñ bëgg a def dañ koy def ànd ceeg responsabilité, déedéet. Suñ soxlaa Ouzin, dañuy dem làqatu ci ginnaaw Abdou Nguer, fexe Ouzin xool Abdou Nguer rek ne ko sa yére bee ñaaw, ma porté la plainte, ñu ne affaire privée la, dugal la ci kaso bi. Noonu lañ dugale Samuel Sarr ci kaso bi. Ay nu mu tëdd sax, ay Abibu Cimbo, ñoo ñëpp noonu lañ leen dugale ci kaso bi. Dañ lay een kenn porté plainte, ñu ne affaire civile la, dugal la ci kaso bi, fàtte la fa, dem toog seen kër di noos. Loolu nag kenn du ko jaaree ci man. Pour Kaaw Diop Taïf bi ñu ko woowee, dama foogoon sama kaa lañ ko woowee. Moo tax dem naa sax bay retirer ji plainte bi, ma ne naa xaar. Démb jël naa taxi ba war a dem retirer plainte bi, ma ne naa xaar. Rond-point CVC laa mujjee, taxi man bàyyi ko. Ma ne naa xaar buñ ko auditionné rek mu jëm ci samay mbir, ma dem retirer plainte bi, parce que bugguma ñu jaar ci man ngir millions yi mu yuuxu bëgg koo noppiloo, du ma ko nangu. Bu ñu rayante ñoo xam.
Coow amul diggante Diop Taïf ak Pastef, dara amu fa nag.
Non, ah non, coow Coow am na kay.
ba léegi nag mi ngi xeex.
Saa Touba bi ngi indi fii. Ñoom Amidia seen audio yi ma dégg.
Ñoom ñu ngi waxtaan.
Ñëpp Diop, waaw, man Asura tëkku na ko fi ay dañuy rayante, di nga ma rey baa ma rey la, di nga nangamtaan sama ndey, loolu yëpp dégg nañ ko fi ñu koy waxante.
def benn groupe.
Kon coow am na. Léegi coow loolu bu ñu ko bëggee régler, jaare ko ci benn ay plainte civile yoo xam ne ay Madiambal ak yooyu, xam nga ne plainte Madiambal duñ ci woo ay Diop tey fii. Diop nag mu ngi ci sursis, na def très attention. Luñ ko mën a sexal tamit, état du mbokk du xarit. État ay intérêt bu taxawee nga bëgg ko menacer di rëy làmmiñ, da lay teg à côté. Li may wax nii nag, li may waxal nii Diop di ko jox leçon bii, daf maa arrivé. Man temps Macky Sall am naa fi conflit ak ay certains gars yi dignitaires ci Macky Sall, mais un commandant de brigade toog bureau laa def, mu ne ma affaire yii boo ci génnul dañ lay seppi teg la ne. Ma ne ko jéem ko xool.
Macky Sall daa noonu saraxe.
Non, waxuma loolu, waxuma fi Macky Sall, bul tudd Macky Sall, dignitaire Macky Sall laa wax. Aussi bàyyi naa ko.
Waaw, mais nguur Macky Sall la woon.
Bàyyi naa ko.
Ak commandant.
Jëlal sa Bàyyi naa ko.
Kan moo ko fi tegoon? Macky Sall.
Sama yoon.
Dañ ko nommé.
Bàyyi naa ko.
Da nga bëgg a wax. Les Ba pare ñu ni benn.
Non, bàyyi naa ko. Est-ce que xam nga ni chaque jour que fii damay toog bëgg a révéler dara pour mu am ay révélation, mais sa comportement mooy tax ma bàyyi ko.
Mais Abdou, c'est que man xam nga tax nga koy bàyyi, parce que man booy expliquer damay bëgg.
Parce que chaque jour da ngay manipuler.
Waaw, xaaral, dañuy Waaw,
Yow maanaam da nga nekk ci logique gu manipulation ka neexal waa Pastef. C'est-à-dire que su ñuy nettali histoire sax di expliquer, man dinaa ko nettali feneen, loolu problème la. Mais bu ñuy expliquer, yow faaw nga jël turu Macky Sall wala kenn bokku ci dugal.
Waaw, d'accord.
Pour wan wax waa Pastef ne maa ngi def sama liggéey ni ngeen ma ko sante. Waa, continuer.
Comme si que waa Pastef ñoo.
Non, si man kay pare naa.
Sama DG moo may fay chaque weer.
Ah, yéen a xam ne.
Su mais moo may fay.
Waaye sa portable yi leneen mën na cee dugg te kenn du ko yëg. Mën nañ dem.
Ay xam, alhamdulilah, mosuma manipuler sama portable, mosuñu taxaw ma la Abdou xool la sama portable. Xam naa boo gisoon dara fii nga koy wax ci plateau bi. Alors Serigne, ndax nga gisee bon mbiri Diop Taïf, jaakaaroon nañ ni jeex na, parce que même bu fekkee Diop Taïf da ko tuumaaloon de diffamation, lépp mi ngi départoon ci Abdou. Abdou sax nee na moom bu nekkee loolu moo nar a indi ñu sacrifier Diop, moom pare na pour retirer plainte bi. De l'autre côté, Madiambal Diagne dem plainte Diop Taïf.
Waaw, xam nga Diop Taïf daa plaintoon sa waay plainte.
Waaw, kon plainte contre plainte waaye.
Waaw, xam nga Madiambal Diagne, xaritu Abdou Nguer la. Waaw, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ñooy taxaw di défendre ñoom Abdou Nguer. Abdou Nguer a ñàkk ko défendre.
Serigne seen waaye.
Non, ah mais bàyyi ma continuer rek.
Lu tax nga wax loolu laa bëgg a xam.
Xam nga Abdou Nguer, ñi mu yaakaar si réew mi ñoo jarta yaakaar, muy ay Madiambal Diagne, ay Cheikh Yérim Seck, ñooñu daal mooy li ma wax mafia bi. Xam nga souvent day wax maa fi njëkkoon wax ni am na mafia, da koo weddi, mais chaque jour mu toog fii ne mu ngi remercier mafia bi. Ñooñu ñëpp ci mafia bi lañ topp. Te ñooñu nag, li ma gën a naqari mooy bés dina ñëw danañ ko dugal. Loolu moom lu may gis nii la muy ñëw. Effectivement ay gars yi nam lañu day échanger ak ñoom lu bari. Bul fàtte ni Yérim Seck moo ko indiroon en erreur ci affaire permis de conduire ba. Ak fulla ji Abdou Nguer ak fulla ji ak tiset bu weex be kap bi. Yéen ñii laay waxal, mel ni ku moom dëkk bi. Buñ demee ba mën a retirer permis bi, xaw ma lan ak lan ak lan ca base de données ba, bañ ko laajee lu mu wax, dañuy waxi Yérim. Moom daw na si bu yàgg waxi Yérim. Si yaa ngi dégg boobu nag ba tey damaa gëj a dégg muy wax waxu Yérim.
Non, loolu Yirim waxu ko. Loolu Ahmed moo ko wax.
Ak waxu doomu Waaw.
Sëriñ, Déglu ma wax la, ma expliquer la.
Waaw, mais bàyyi ma daaneel nga jël.
Waaw, xaaral, non, doo daaneel.
Non, bàyyi ma daaneel nga jël.
Non, bàyyil, bul yàq deru Yirim.
Ah, mais du ma daaneel.
De.
Parce que da xaara xaara xaara.
Yàquma deru Yérim de. Non, non, ya non, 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 Abdou dañuy analyser rek.
Waa déglu déglu rek moom pare. Xam nga nit boo amee problème, waaye xaaral, non, analyser woo.
Non, non, même xoolal débat bi neex na ba fii.
Analyser woo, da ngay jaxase.
Nañ ko continuer rek si.
Xaaral da xaaral. Xam nga loolu yaa ngi koy évoqué chaque jour. Xaaral ma leeral la ci loo xamut.
Waaw, mais de bàyyi ba mu pare nga leer.
Parce que non, moo gën nga ciy gàddu bàkkaar di tooñ Cheikh Yérim.
Non, non, Ouzin na bàyyi ba mu pare.
Xaaral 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 xaaral.
Baa ko mu cof, da nga ko interpellé, baa ko mu cof direct rek nga jël.
Non, xaaral. Bul bul na
Non, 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 mais dafa waroon bàyyi ba mu pare.
Baa ko mu cof rek ñu
bul non non, bul nangu loolu
Xam nga man
jël direct après nga eggal.
rek.
nag am naa élégance Abdou Nguer, du ma
Non, non, sañ naa la parole,
Non non, bul nangu loolu.
ko dagg. Non, du ma dagg Nguer.
baa ko mu cof la après nga eggal.
Yow amoo élégance parce que sur détail boobu yow mënoo débat ba jug te doo si wax.
Ah Nguer, ah Ouzin, Ouzin,
Léegi-léegi faaw ñu clarifier ko mu jeex. Dama ne bul
Waaw
kañ nga
tuumaal Yirim.
waaw
gëj a dégg ma wax si loola?
Chaque jour nga wax ci, heure boo toogee wax ci.
Chaque jour keroog dama ko fi wax.
Barke Rasulaay, chaque jour nga wax ci.
Ouzin,
waaw,
Bul tax ñu vaar la yow tamit.
non, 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 Abdou, musuma la dégg ngay wax.
d'accord,
Vidéo baa ngi ci biir fii. Chaque jour boo toogee da nga ciy wax.
waaw.
Chaque jour.
Léegi da nga see bëgg a doon benn leeral.
Chaque jour. Léegi waaw, dama koy clarifier.
Ab sëñ may ko mu leeral ko rek ñu avancé.
Dama ne waaw, non,
Non, non, non, xam nga lii nii ça c'est vraiment c'est pas élégant quoi.
Waaw waaw
fale lii day leer de parce que faaw ma noppal la.
Man du ma dagg kenn, mais su may wax ñëpp bëgg ma dagg.
waaw. Waaw, mais baa ko mu daaneel nga jël nga noppal nga wax sa xalaat.
Déedéet, il faut man ma clarifier ko débat boobu mu bañ a ci tiyee waxati, noppal boppam parce que loolu passé na.
Waay waay waay, allez, waay, allez, allez.
Dama ne nit bu nekk ci problème ñëw nga laaj ko mu ne la lii moo am. Yow loolu ngay gëm parce que xamee woo ko loolu.
Non, non, du yoon. Waaw, du yoon nag, waroo gëm loolu.
Ñi ngi nii ne ko jaay nañ kër Assemblée nationale bi. Dara du si dëgg.
Waaw, léegi nag
Ñëpp xam nañ ne du dëgg. Léegi où est le problème? Te moom dëggaloon na ko fii. Ñoom ñëpp ko dëggal te xam nañ ñu dëgg. Fii lañ ñëw ne ko am na ko dóor 1000 milliards, ñu gëm ko parce que dañoo gëm Sonko te xam nañ ne dara du si dëgg.
sawaay sawaay
D'accord,
Voilà, jeex na.
sawaay, xam
d'accord, leer na sëriñ. Waaw
Voilà.
nga Ouzin,
Bàyyil jàmbur yi ngay njaaba
sëriñ, waaw sëriñ, waaw
dafa
njalle ci plateau yi.
sëriñ, waaw,
am.
Ñooñu duñu yow.
mais baa ko mu wax, mais ba d'accord,
Ñooñu dafa am fu ñu leen teg ak fu leen réew mi teg. Mais yow sëriñ peese woo lu bari ci réew mi quand même.
d'accord, ak sëriñ ñëw, sëriñ ñëw, sëriñ ñëw.
Ah, yow it bàyyi mu sedd tamit.
Pare nga léegi.
Waaw, man pare naa kay, dama la ko doon leeral rek.
Xam nga tactique, il faut nga comprendre ni Abdou Nguer di débattre. Abdou Nguer bu demee ba perte ci débat ba réer, day dugg pour jaxase, pour ruube. Loolu tactique am la. Ñu bëri xam nañ ko ci loolu. À chaque fois booy gis may wax loo xamante ni concerné wu ko directement, da ngay day noppi du wax. Mais su may wax loo xamante ni moom xam na ni responsabilité ci biir, day jaxase. Moo tax man la dama bàyyi may continuer quoi. Tu as vu?
D'accord, allez.
Damay bàyyi may continuer.
D'accord.
En tout cas ñooñu peese dara ci réew mi de, man ñeewuma leen. Ndax bu dee Yérim Seck mi muy wax, dàqumaa jàng, ëpp ma xam-xam, mën na ma ëpp nag jaar-jaar. Madiambal Diagne moom amul xam-xam. Waaw, Madiambal moom amul xam-xam. Moom bañ na ko ba sax du dem ci confrontation yi, moom débat bu benn benn ñaari nit. Moo tax man la ñooñu mu yaakaar ñëpp, bu deful très attention, ñooñu koy dugal ci kàmm. Tu as vu? Léegi nag problème bi mooy Diop Taïf amoon na fi problème ak sawaay.
Diop Taïf.
Man problème bi li ma si waxoon leer na nañ. Dama ne je ne peux pas concevoir ñu attaquer nit parce que tout simplement il a des opinions yu la neexut. Loolu bu ma ko accepter.
Ouais.
Mais ñoom ñaar jote nañ, ku nekk dem nga si yoon. Yoon bu leen soxlaa dina leen woolu. Sa waay moom nee na retiré na plainte am.
Ouais.
Waaw, pour sauver Diop Taïf. Tu as vu, Diop Taïf dafa porte plainte Madiambal Diagne. Parce que loolu Madiambal Diagne da koo génne. Te Madiambal Diagne li mu wax itam dani Abdou Nguer a été poignardé par Diop Taïf.
Ouais.
Léegi loolu am na wala amut?
Maa ko wax.
Waaw, dama ne loolu am na wala amut? Est-ce que Abdou Nguer poignardé nañ ko wala poignardé wuñ ko? Est-ce que loolu am na wala amut? Foofu la wax ji ne. Léegi nag moom mii ne dañ ko poignardé. Xam naa ni nag dans ses intentions premières yu njëkk du woon dem si yoon. Du woon dem si yoon premier temps.
Ouais.
La ko tax nag mu dem si yoon, ñàkkul ni am na ñu ko conseillé ne ko band xëyal band sa loxo bi dem si yoon.
Kan Diop?
Moom mii mu dem saisir juridiction yi.
Abdou.
Tu as vu? Dëkku yoon la. Xaw ma nag fu dossier bi toll. Léegi Diop Taïf mi porte plainte Madiambal Diagne parce que nee na Madiambal Diagne li mu ko waxal lu dëgg. Man nekkuma en mesure pour àtte loolu parce que seen xeex fekkewu ma ko. Ah, mais ñi si war a am pour si addu.
Ouais.
Madiambal tamit, Abdou Nguer wax na dara lu dëgg loo xamante ne ànd naa si. Nit buñ la tuumaalee, li nga tuumaal du dëgg, am nga droit nga laver sa honneur par rapport ak la nga xamante ni déjà yëkkati nañ ko ba pare te dara du si dëgg.
Ouais. Ouais, pour yow.
Loolu ku nekk sañ nga ko.
Ouais.
Tu as vu? Léegi nag nañu xool xaar fu wànnen di mujj ko gëtam.
Ouais. Ak i gëtam.
Ñu xel. Mais daal en tout cas nous sommes dans un état de droit, loolu laa jàpp.
Ouais. Ouais.
Waaw. Chacun est libre de véritablement de porter ses affaires devant les juridictions. Bu fekkee ni gis na ni dañ ko tooñ wala nangam ak nangam, man loolu laa am lu ma si wax, honnêtement parlant.
Ouais. Voilà, merci beaucoup Abdou.
Am na lu ma ci bëgg a dolli ci kaaw maître Moussa Diop.
Abdou c'est waaw.
Mooy dama ko gis keroog, du ma ko conseillé nag.
Sans limite.
Waaye am na yenn mbandaari yoo xam ne warul toog ak ñoom. Am na ci yenn plateau yoo xam ne waruñu ko foofu pour humilier ko moo tax. Parce que professionnalisme amu fa.
Ibrahima Sall, bu doon réew mu normal, maa ngi ca kaso ba tëdd, ndax moo xam ñan ñoo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou, moom xam na leen. Ba tey mu ngi ci dëkk bi dox. Kon réew mi amul justice. Dëkk bi ngay xam ku rey nit, kenn du la jàpp, kenn du la woolu, kenn du la woo sax laaj la kan moo rey diw. Genre yooyu nag, maître Moussa Diop warul toog ak ñoom. Nañ waxante dëgg. Dëkk boo xam ne yow xamoo, xam nga ku rey nit, ku rey ay gendarme sax, surtout ay haute autorité, nga xam ñu leen faat, woowuñu la, laajuñu la ci dara, nga nekk ci dëkk bi, un avocat warul toog di leen laaj. Te ah, maître Moussa Diop am na élégance goo xam ne buggul woon laaj ko loolu. Man bu doon man naa ne ko yow ñan ñoo rey booy yi, falaa koy tànc. Mais ma ngi koy tuumaal ay tuuma yoo xam ne maître Moussa Diop na moytu loolu, na moytu genre nit ñooñu. Ñooñu population bi disqualifié na leen. Parce que ku xam rek ku rey gendarme nag da nga koy wax. Comme moom xam nañu rey ay gendarme, vraiment na génn wax ko. Loolu lañ koy laaj rek. Ñun laajuñu ko ku jaay Dakar dem dikk, ku jaay Touba dem dikk de. Ku rey gendarme yi lañ koy laaj. Wasalaam.
Bon, Gabriel Kane,